La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ci Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. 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 Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ci Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rabb. La ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rabb. La ilaha illallah. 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 Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ci Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rabb. La ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rabb. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Sëñ bi naa def.
Ah.
Baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm.
Noo tudd?
Man Ibrahima Mbengue.
Ibrahima, fii nga nekk fan la?
Fii.
Fii nga dëkk bi nga nekk ban dëkk la?
Touba.
Touba lan moo fi xew?
Màggal la ñu wax ne moo fi.
Màggal gi. Waaw, nooy teertoo say gan?
Ah.
Gan yi noo la ñuy teertoo?
Gan yi ñu ngi leen di teertu ci jàmm ak salaam.
Waa léegi dañoo bëggoon a ànd ñu dem seetal yére yi, jox la yére yu bees ak dàll yu bees, lépp jox la lu bees nga ñëwaat ànd ak yow ba fii ñëwaat.
Kër ga laa jëm fii ne damay ñibbi suñ kër laa
Waaw, ñun fii rek lañ lay yóbbu rek. Defar la ñëwaat.
Suñ kër laa jëm laa.
Waa xam na.
Damay wàcc, damaa wàcc fi mu ne damay ñibbi.
Ah waa xam nañ lool, waaye boo paree dem ñibbi.
Déedéet, ba jéggal ma rek ba damaa yor ay bagages yoo xam ne damaa war a ñibbi léegi.
Waaw, dana la ko yóbbul ba foofa.
Maa ngi dëkk fii, dañ damaa war a ñibbi.
Ah.
Waaw, damaa xëy si woon ci dëkk bi.
Waaw, ba léegi xëy nga ma pare nañ dem ànd dem.
Déedéet, bàyyil noonu rek.
La ilaha illallah. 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 Rabbana la ilaha illallah.
Kum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Waa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, ñoom ñoo ñëw ci màggal gi di def ay descente ci ñi nga xam ne si dañoo am feebaru xel, wala ñu leen di jàpp di leen sang, di leen solal ay yére te Yàlla rek tax. Tey nag ñu ñëw fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Tey ñu ñëw ci rond point bi nga xam ne si mooy rond point bi, lenn li jëm Mbàkke, lenn li jëm Touba, lenn li jëm Dakar. Gis ngeen rond point bi maanaam ak tilimaay bu mel nii. Wax dëgg Yàlla, lu mel nii ñu bàyyi fi malade mental yi nga xam ne si ñoom fii la ñuy fanaan, maanaam bagage yi yëpp yu bari ñoom ñoo ko fi indi te ñoom kenn waxul ci ñoom dara. Ndax dëgg Yàlla, lii nii ñoo ngi ñaan commune bi, wala ñoo ngi ñaan borom dëkk bi, wala ñoo ngi ñaan képp koo xam ne rek am nga baat ci dëkk bi mu jàppale ñu ci lii ba fi malade mental yi di nekk di set. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi di la woon fii ci Touba. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa, na nga def?
Sant ak muñ.
Ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax.
Maa ngi leen di magal.
Papa, ñu laajte tur bi naka la?
Ah.
Tur bi naka la, noo tudd?
Man. Yow noo tudd?
Man Moussa laa tudd.
Moussa. To sànni woo ma ci àll.
Déedéet, Moussa.
Kii de Ibrahima Diouf lañ koy wax.
Ibrahima Diouf.
Waaw.
Ibrahima Diouf, fii nga nekk mooy ban dëkk?
Fii laa nekk.
Ban dëkk la fii nii?
Fii mooy Daaru Salaam.
Daaru Salaam.
Waaw.
Waaw, waa dëkk bi lan moo fi xew?
Ah.
Dëkk bi lan moo fi xew fan yii?
Xanaa nit yi gaañu ñu indi ci armeel yi.
Ah, fii barab yi Daaru Salaam yi nga.
Waaw.
Ah, da ngay liggéey ci biir barab yi wala?
Man de taalu ba bu gumbo laa di yelwaan.
Ah, wax nga dëgg, waaw. Ñoo ngi lay ziare bu baax a baax.
Maa ngi leen di magal.
Waaw, danoo bëggoon a yeesal yére yi. Danoo bëggoon a ànd ak yow yeesal yére yi ak dàll yi yëpp, jox la yeneen yére yu bees. Waaw, te Yàlla rek tax ci màggal gi. Mën nañoo dem. Mën nañoo ànd dem.
Ah.
Léeg-léeg dañ lay faral di gis ni Baay Faal nga, ku bëgg sëriñ bi nga. Ba tax saa su nekk dinañuy teewlu say kàddu, ngay faral di tudd kalimatul ak laa ilaha illallah Moodu Mbàkke borom jumaa ji. Dinañuy dégg nga di ko kàddu. Ñu jëm ci bis boo xam ne Moodu Mbàkke moo ko woote. Te ndeem da nga bëgg Moodu Mbàkke ba ñëw dal fii ci Daaru Salaam ci Touba. Ñu nekk nag ci bisu waajtaay gi. Tey yéen ñi nga xamante ni yéen la sëriñ bi am fu mu toll ci yéen, yéen a war a dalal gan ñi. Tey moo tax yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne da ngeen a war a dalal gan ñi fii ci diwaanu Touba. Ndax Cheikh Mountakha nee na màggal gi na lépp set, kër yi set na, mbedd yi set na, jëmm yi yees, yére yu bees, màggal gi saawaan. Léegi nag ginnaaw suñu woy jur nga te ñun ñëpp xam nañ la, moo tax yow dañoo bëggoon nga bokk ci ñiy teeru gan ñi. Ah, soo ñu ko mayee ñu ànd rek, ñun ñu ngi fii ci Mbàkke. Li ñuy def rek mooy dindi la laxasaay yi nga xam ne moom nga àndal yëpp dañ la koy delloowaat, yëpp dañ la koy delloowaat. Waaye dañ laa ñaan nga ñëw ñu ànd dem, bu ko defee ñuy jox la ndox nga yeesal jëmm ji, jox la ay laxasaay yu bees tàq. Bu ko defee ku ñëwati xam ne taalibe Sëñ Bamba bi mi ngi dalal ganu Sëñ Bamba yi. Loolu rek lañ doon saako baay.
Baax loole gore lool yiwe yewen mooy taalube bay baaxe Mbake doomi maam xoos Mbake. Baax loole gore loole Mbake balaay se yaaram jëf jël jëf jël bakku taala faal taala baayu faluloy. Ndongo mu ngi yelwaan, ndongo xeebulu dërëm, ndongo xeebulu ñaari dërëm elu woyom totan ci doole Sëñ Saliou Mbacké borom ndoka, borom njàppondan, borom njulul, borom xel koom Yiwe yewen baara bu mag, baara bu ndaw, baara borom kaddu gi baayu sëñ si xangoga naar kaw saraboon lole gore lool yiwe yewen mooy taalube bay baaxe Mbake doomi maam xoos Mbake baalole gore loole Mbake balaay se yaaram jëf jël jëf jël bakku taala faal taala baayu faluloy ndongo mu ngi yelwaan ndongo xeebulu dërëm ndongo xeebulu ñaari dërëm elu woyom tootan ci doole Sëñ Saliw Mbakke borom ndoka borom njàppondan.
La ilaha la ilaha la ilaha la
Yéen xam li ngeen di liggéey ak lan la sëñ Sidi Muxtaar wax lu mu leen di def loo. Waaw, moo leen di doon seetlu saa yu waxtu màggal gi jotee mu indi daa wax réew yëpp ñu màggal le ko, bis yëpp tolloo yem nuroo bokk. Waaw, waaw, mu ne bu wax jotee ma wax, bu jëf jotee ma jëf. Waaw, waaw, moo leen di indi. Waaw, wax na ci rajo yëpp.
Waa léegi dañoo bëggoon ànd ak yow dem fee maanaam pour yeesal yére yi.
Bu fekkee mën nga dégg maam, dama la ñaan, bu fekkee mën nga dégg waxu kilifa, dama yaakaar ne làkkat nga, parce que bu sëñ Sidi Muxtaar ne noppi leen ba ma gis kenn digle, bu wax jotee ma wax, bu jëf jotee ma jëf, kon doo digle, doo jéem a wax. Maam yow li tax mu indi la xamuloo ko. Waaw, yéegi yow da ngay xam lan ngay liggéey, boo demee ci moom dana la wax lan ngay wax. Waaw, waaw.
Waa léegi dañoo bëgg ànd ak yow na.
Dégg naa la. Bu sëñ Sidi Muxtaar waxee, bu sa kilifa waxee, doo digle, doo am droit ci kenn parce que taalibey jàmbur la. Waaw, waaw, waaw. Waaw.
Waa léegi nag. Léegi kon doon alma.
Dañuy dem lu mu wax man dinaa ko dégg, bu wax jotee boo ñëwee fii fekk ma fa. Waaw, foo ne maa ngi.
Waaw, sëñ bi wax na, sëñ bi wax na, sëñ Muntaxa wax na.
Déedéet, sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke moo wax, moo ne teeru leen ma gan ñi, noppi leen, bu wax jotee ma wax, bu jëf jotee ma jëf. Waaw.
Waaw, xam nañ loolu, waaye ñun dañoo bëgg.
Wax naa leen ko lu mat ñeenti yoon.
Waaw, waaw, ma ne ñun xam nañu lépp, waaye dañoo bëgg a yeesal yére yi rek.
Xamula man nga du def. Man nga du def. Waaw.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, waaw, man ngeen du def. Yóbbu taalibey jàmbur la. Ñoo leen fi indi yéen ñëpp. Dama la koy leeral tuuti, gisoo ni ma ciy sonne. Waaw, dama leen koy wax. Doo bëgg lu ngeen soxla ngeen jot. Waaw, damay fexe pour ñu xam ko ñu. Waaw, pour loolu la.
Am jàmm.
Am jàmm kay.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Sama tur ga Mohamed.
Mohamed, noo sant?
Ndiaye.
Mohamed, tey la benn bis?
Tey la àllarba.
Tey la àllarba. Waa dëkk bi nga nekk ba mu ban dëkk la?
Touba.
Touba, lan moo fi xew?
Fii Magal.
Magal kañ la?
Magal xaw ma ban bis la nag.
Kon yaa ngi tertu gan yi wala?
Waaw, maa ngi.
Waa léegi dañoo bëggoon a ànd ak yow maanaam yeesal yére yi ak dàll yeeg yëpp, dagg karaw gi, après andiwaat la ba fii, loo ci wax?
Waaw.
Bismillah, ñu dem.
Yow boy, man nga ma jee, yow noo may jee fu ma jëmee nga xam nga nu ma tudd, ma la doom Cheikh Amadou Bamba Mbacké, man laa la wax. Xam nga nu ma tudd? Khalid Walid laa tudd, benn Nasser. Xam nga nu ma tudd? Maa ngi tudd Maurice laa la wax Mbacké. Waay waay, Mbacké jee Mbacké. Yow doo ma fekk fu ne nga jëw jibi kii moo dem moom Mozambique crème seen président bi Mugabe ñu di teg il faut frapper. Kii laa la wax. Ngeen bàyyi bàyyi waay, yow ne yaa crème day.
Alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki am internet yi, Baye Sourou di leen nuyuwaat. Wax dëgg yàlla, lépp rek ci waajtaayu màggal gi. Tey ñu dal fii ci Mbàkke. Wax dëgg yàlla, ñëw fas yéene fee dimbali suñu moromu doomu aadama yi nga xam ne soo borom daa wàcc ci ñoom tawut wéri di xel. Moo lay won ni wax dëgg yàlla malade mental yi sonn na te seen coono fu ko waay natt rek jéggi na dayoo. Su ngeen gisee jëwrin ji li mu tegale ci ay kilot, takk ko ci ay laxasaay, moo tax sànq ba léegi biñ ko jàppee ba léegi day wokk yaram bi rek, mu leer la ni tilim moo lay sentir ci biir yaram bi, waaye mënul yeesal boppam. Ñu jéem a xool ndax jëwrin dinañ ko mën a waxloo ngir ndax moom Lan la xam ci li nga xamante ni mooy waajtaay bi jaamu Yàlla yi nekk boo tax jaam di bawoo fu nekk di ñëw fii ci Touba. Jëwriñ, siyaar naa la. Jëwriñ, noo tudd? Sang yaaram, noo tudd? Yaa ngi waajal màggal? Jëwriñ, yaa ngi waajal màggal? Yaa ngi koy waajal?
Waaw.
Màggal gi kañ la?
Waaw.
Màggal gi kañ la?
Ay waaw.
Yaa ngi gis gan ñi di dugg si biir Touba, yaa ngi leen di gis?
Waaw,
Ndax xam nga lan mooy waaj a xew fii ci diwaan Touba?
Kar. Ba jabur.
Waaw, mu mel ni rek comme ni ko suñu borom dogalee ci jëmm ji, mooy ndeysaan ñun suñu yéene rek mooy ñoom bépp programme boo xam ne day am ci Sénégal, jaam Yàlla di ci sentir seen bopp, ñun dañuy jaayanteeg Yàlla ngir ñoom ñu sentir ci seen bopp. Ngir jëmm ji ngeen di gis nii ci kanam tuuti, incha allahu rabbi dinañ leen ko wonaat, won leen liggéey bu am solo bi nga xam ne ànd taxaw ñu wér di def nañ ko ci moom te jëmm Yàlla rek tax, fas yéene cee jaamu Yàlla. Dindil ko laxasaay, taqale ko fitna yi. Boo xoolee lii lépp ay takkaay la yoo xam ne daanaka moom pour mu mën koo dindil boppam sax day xaw a jafe. Gis ngeen ko nii, loolu moo waral incha allah dinañ ko taqale léegi ak fitna bi. Buñ ko taqalee ak fitna bi, sang ko moom set, jox ko ay laxasaay, jox ko mu xewlu. Bu ko defee nag moom mu bokk ci ñuy tertu gan ñi te jëm Yàlla rek tax. Yow noo tudd? Jëwriñ, gëj ngaa sangu? Gëj nga sangu? Bëgg ngaa sangu? Karaw gi nag bëgg nga ñu dindil la ko? Da ngaa bëgg ñu bàyyi ko noonu? Déedéet, xanaa karaw gi sonalu la? Sonal na la. Waaw, moo tax nag tey incha allah dinañ la ko yeesalal. Gis nga yaram bi ni mu tilimee. Lu tax dooy faral di sangu? Da nga dul am fooy sangoo? Yaa ngi lekk? Yaa ngi lekk? Waaw, mu mel ni moom tamit comme li suñ borom dogal ci jëmm jee rek, daanaka léppam waaw la ci xam. Waaye boo gisee moom kàddu yi jàpp ni li mu wax ci li nga xamante ni yëg-yëgam la te dëgg la ci moom, mooy karaw gi sonal na ko, yére yi sonal na ko, tey yaram bi tilim na lool. Moom tam incha allahu rabbi dinañ ko fas yéene yeesal te jëm Yàlla rek tax.
Maaleykum père, maa lay siyaar.
Waaw, jaajëf.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw.
Tey leen ci bisi. Yow tey la bon jour?
Tey la woon su jàpp ma bés jour bi. Jàpp ma.
Magal gi, magal kañ la?
Màggal ga xamaguma ban fan.
Xamuma kañ la. Ah.
Waaw.
Es bi looy ñaan waa association tax ñu wéradi biñ la fekkee ci mbedd bi toppatoo la ba nga xaw a yëg sa bopp ci màggal gi nii. Ah, loo leen di ñaanal?
Ñu wére di wala ñu wér.
Waaw, loo leen di ñaanal?
Yàlla nañ gudd fan ak jàmm.
Gudd fan ak jàmm.
Waaw.
Yow nan nga tudd yow?
Man Ibrahima Mbengue laa tudd.
Ibrahima.
Waaw.
Yow looy def fii?
Fii dama fee ñëw rek.
Da nga fay ñëw, foo dëkk?
Déedéet, dama fee ñëw pour léegi liberté des santé.
Yow fan ngay màggalee, Mbàkke wala Touba?
Man naa am fii laay màggale, man naa am fi ma dem, fi ma nekkoon, kër gi ma nekkoon.
Ah.
Waaw.
Léegi yow looy ñaanal waa association an tax ñu wéradi? Loo leen ñaanal?
Yàlla nañ gudd fan ak wér.
Amiin waay, ñu bokk. Amiin waay, dégg nga. Salaamaaleykum, maa lay siyaar. Doo wax. Salaamaaleykum, maa lay siyaar.
Test micro test. Papa, nan nga tudd?
Waaw, sëriñ bi ñu ngi tudd Samba Gueye.
Foo dëkk?
Waaw, maa ngi dëkk fii ci ñetti kàdd.
Ginnaaw bañ lay njëkk a jël ak tey bañ la sangee ni nga mel nii, kontaan nga?
Ah, am naa mbégtaange ñëw ngir sangu. Njëkk ma jël mooy ba ngeen ñëwee rek ne sangu, ma ne kooku jarul sax ngay wax, dama bég ba jël ndaw sa lex ya teg ci saa tuñ yi foon ko.
Comme kontaan nga, la ngay ñaanal waa association Ànd Taxaw ñu wéradi?
Association taxaw ñu wér moom, wér moom boo ko defee dañ la war a taxawu. Loolu dama ciy wax tuuti ndax jafe na. Ñi wéradi wéradi nañ ba pare, waaye taxawu ku wér ki nga xamante ne wér na nga koy taxawu, loolu mooy taxawu bi tax ñuy wax taxawu. Ndax balaa nga naan naam ne fa, doo bàyyi jaan mu dem ba pare nga topp ci watatit ba. Nit ñi dañoo wér, ah, fajoo fagaroo gën faju. Ah, léegi nag ci teel jóg ca moo indi seen association bi taxawu ñi wér.
Loolu Yàlla rek mooy fay borom. Kontaan naa ci daal, wax naa leen loolu moom taxawaay gënu ko mën a dëgër taxawaay.
Salaamaaleykum père, maa lay siyaar.
Maa ngi lay siyaar.
Si loo nekk, yaa ngi am jàmm?
Bu baax a baax, bu baax.
Nan nga tudd?
Man ama tur, ama tur, ama tur nga xam.
Amoo tur?
Waaw, ama tur.
Foo dëkk?
Man wax ba man dëkkuma fenn, man wax ba mu ne ma ba dem, man wax ba mu ne ma ba dem, kii du man du man.
Fan nga dëkk?
Man de ba boole ko cele xooj saxaar sax càll ba xam man de dëkkuma fenn.
Dëkkoo fenn. Teel leen ci bisi. Père, Yàllaay waxal de, tontu ma bokk.
Ah, man de waxuma yow, toppale ma sa rajo bi, toppale ma sa rajo bi, toppale ma sa rajo.
Père, maa lay siyaar.
Na nga def?
Si loo nekk?
Sant Yàlla.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Nan nga tudd?
Maa ngi tudd Philip Morris.
Ah?
Philip Morris laa tudd.
Foo dëkk yow?
Man maa ngi tudd dëkk Babylon.
Ah?
Maa ngi dëkk Babylon.
Bambilor nga dëkk?
Babylon.
Bambilor.
Babylon.
Ah, Babylon.
Yeah.
Foofu nga dëkk?
Waaw.
Yow looy def fii? Looy def Mbàkke?
Man damay régler suma ay business.
Ah.
Waaw.
Yow fan ngay màggalee, Mbàkke wala Touba?
Fan la màggal gi xalal ma xew.
Màggal Touba yow li xew?
Non, yëgu maa ko.
Màggal moo xew.
Nan def?
Loo tax ñu sang leen, solo leen ay yére yu set. Looy ñaanal waa association An Tax Ñu Wéradi? Loo leen di ñaanal? Ah, yow laay wax, loo leen di ñaanal?
Ah, Yàlla na bëri xewel. Yàgg sant Serigne Touba, sa maam la. Yow waay Kader Mariama mu soxna maam Jaara Buso, siyaar nanu la bu wér Mbàkke. Yow war nañ laa dolli ak wér, ndax yow da nga doon naar, doon xalifa, doon buur. Yooyu yëpp say waajugar la yoo xam ne bu màggal amee ab soññe ak warale day war si mbokk mu ne nga xam tamit koo bokkal ba mos koo gis. Bu den leneen loo bokkaloon wala mu doon dara, bul foog rek ku ne rek moo doon ku ne, ndax àdduna maanaam dafa yéeme.
Loolu tax ñu jàpp leen, sang leen, solo leen yére pour màggal gi ngeen mën a teeru gan yi.
Waaw, loolu lépp lu yaatu la, ndax suñu borom moom dafa jàggandee maanaam lu yaatu lu ne mooy mbiram, te ay jàngale xamale ak ay xasaayit ak foo xam ne fa nga bokk ak ay yoo xam ne ci nga tàggatu, yoo xam ne fa nga cosaanoo, fa nga warloo ak fa nga ginnee ak fa nga mekkee, fa nga màggee, fa nga jàngee, yooyu yëpp dafa doon ay système nekkinu doomu aadama bi nu muy évoluer. Xam nga ku sant Mbàkke dafa am maanaam yenn façon de nekkin gisin yoo xam ne seen màggal dafa màggal trop, mu doon ay mbokk, doon ay Seex, doon ay shérif, doon ay xata, doon ay maxfuus yoo xam ne seen dund maanaam par rapport ak boo doon xool lu àdduna évoluer sa ginnaaw les dundagul lu romb, seeni maam dañoo yàgg dund, dañoo am fayu, maanaam dañoo soxe ko ci waaw seen ay cër ci géej, bokk ak ay waaxi géej ak bokk ak ay géej ak ay jën ak ay xeer ak ay lu ne, jën yeeg yëpp di seen ay maam. Xam nga tamit loolu ba pare nga gën a yàgg tamit looy dund, wala sa incarnation wala say ñaan wala sa xilaafa wala sa maanaam boo xoolee yooyu daal mooy processus de conséquence yoo xam ne attribut par rapport ak ay tarixa yu ñu lay wax, ay toppelu moomeel yoo xam ne yëpp wagas ndekul ak jogas seko yooyu amoon na, mais gars yi du ñuy jóg si yooyu, ci génn lañ jógee. Te maam Yàlla sunu borom rek mooy nar wal bii xii wal xidmatul xaa, nga xam ne mooy allahumma rabbanahul wahidul kun fa yakunu, nga xam ne loolu yëpp sunu misaal yi sunu borom la. Mais doomu aadama yi tamit dañ leen war lool respect, ndax tamit dañoo doon ay doomu aadama comme ñoom.
Mais léegi yow loo ñaanal waa association An Tax Ñu Wéradi ak ni ñu la defaree nii, loolu leen ñaanal, loo ñuy ñaanal?
Dama
Loo ñuy ñaanal?
Ah waaw, dana ne maanaam si fàlle yëg dara lu doon sa fàlle si lu mu mën a doon si lu baax rek day bokk yéene lu boo xam ne nii boo xoolee kenn bu la doon ñaanal dara mu doon loo xam ne maanaam da nga ko koy yéene. Tamit dafa am fageenu nekkin yoo xam ne loo xam ne doo ko fekkee wala doo ko xam, mais yooyu yëpp ay màggal la, wala nga nekkoon feneen màggee foo ñëw, wala nga dem États-Unis xam nga noo ko kaana, wala nga dem Maroc foo xam ne di daal doo xam fa nga jógee. Yooyu yëpp fàttandiku ak nekkin ak jaamu Yàlla ak xista ak wird ak ay xasida ay ak Alxuraan ak ay yeneen yoo xam ne day utiliser ay Babylone, ay yëfu yu grave yoo xam ne moo lay wan ne la Sunu borom yow en tant que boo doonoon nit boo xam ne day nekk di bind ay journal wala nga nekk journaliste, yëfu yooyu def wala nga ci nekk yoo xam ne day doon sa importance, sa vocabularisme boo xam ne mooy doon sa orthographe, sa yëfu gramme yoo xam ne si ngay nekk mooy doon sa business boo xam ne moom ngay jëma come on moom mu pour nga mu doon lu yaatu boo xam ne sa njàngee nag looy draft mu doon alxuraan wala ay tubaab, ay yeneen mën a doon anglais, mën a doon français, mën a doon ay langue, mën a doon ay yeneen système, yëfu médecine, yëfu pharmacie, yëfu bëri na quoi domaine ak ay ba symbole ak ay yëfu matière, yëfu constitue, yëfu durabilité, yëfu connexion, yëfu interurbaine, yëfu population, yëfu diversité, yëfu durabilité, yëfu ay yëfu trégare yoo xam ne nii bu doon sax dara sax mu doon sa incarnation booy incarné kenn lu ko jabaatee xam nga lu ma wax.
Comprendre naa, jaajëf waay. Yàlla na la Yàlla fay.
Waaw, mais yow tamit Mbacke nu ngi lay sant bu baax, ndax yow ku la xool nga doon Kader Mbacke Mara rek balaa fayee ko beneen xalit benn malaaf doon na ko yow ay xalit benn malaaf Kader doyul. Luñ la xebe, luñ la wonoon rek ak luñ la xebe rek war nga la ne man Mbacke Mbacke laa sant, sama baay mooy Serigne Mbacke soxna loo, mooy sëñ Moustapha Akimil Mawla bi Daru Xuddosi. Waaw, moom buur, moom xalifa, moom borom jumaa ji, moom imam, moom nay, moom rahim, moom kamil, moom ñaan gi, moom penc mi, moom dayra bi. Waaw, di tàggat yëfu économie de justesse, de société, de d'équité, de durabilité et de système politique.
Kontaan nañ si yow, dégg nga, jaajëf. Salaamaaleykum père, maa lay siyaar.
Waaw, jàmm rek, ñu ngi lay delloo siyaar.
Si loo nekk, yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñoo ngi am jàmm.
Noo tudd yow?
Sëriñ laa tudd.
Noo sant?
John.
Foo dëkk?
Touba Mbacke.
Touba Mbacke. Kon looy def Mbacke?
Waaw, dama fi liggéey, ay xott saako laay liggéey.
Looy liggéey?
Xott saako, xott saako.
Ah, xot saako ngay liggéey.
Waaw.
Te loo ñaanal waa association And Taxawu Ñu Wéradi ak niñ la taxawoon ne ci màggal gi nii?
Xanaa jàmm ak salaam ak xéewal rek ak yokkute. Saa yaram baat na. Barke Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa.
Amiin waay. Mais yow fan nga bëgg a màggalee, Mbacke wala Touba?
Man. Mba Touba mbaa sama kër ci Touba rek.
Ah, sa kër ci Touba.
Waaw.
Kon di nga màggale?
Incha Allah rabbi, waaw.
Kon yàlla ñu Yàlla def ju màggal ak jàmm ñun ñëpp.
Amin, ñu bokk.
Ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, amin, ñu bokk, alhamdulilah.
Ziar.
Si loo nekk?
Sant rek kay.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax kay.
Nan nga tudd?
Mbaye Fall.
Baye Fall.
Mbaye Fall, Mbaye Fall, Babacar Fall.
Ah, Babacar Mbaye Fall.
Babacar Fall, waaw, Babacar Fall.
Fan nga dëkk yow, Mbacke wala Touba?
Daaru Xudoos.
Daaru Xudoos. Kon lan ngay def fii?
Man fii daal Yàlla ma fi indi, Yàlla li fi indi moom fi indi, dañu fay dox dajee rek.
Ah, dañ fay dox daje.
Waaw.
Yaa ngi waaj màggal gi?
Man màggal bi amu ci programme, amoon naa ci programme waaye amu programme, dama ko talut moo tax.
Lu tax loolu, tax toloo ko?
Yàlla ma teg nattoo di kër ga, Yàlla ma teg natt, damaa ne ci ay jafe-jafe.
Mais ñëpp dañuy màggal de.
Waaye man ba ma koy tal daana, waaye instant bi de nit ku ne nit ku bedd xam nga talut màggal, nit ku bedd xanaa ñaan Yàlla dugg ci bismillah rahmaan gi jeex, mu jeex ci alhamdulilah rabbil alamin.
Xam nga màggal gi ban jour la?
Suur.
Màggal gi ban bis la?
Màggal amul bis, day tombe rek, moo yeneen bis yi rek yam comme yeneen bis rek.
Màggal gi alxamis la, yëgoo ko?
Xaw ma ban bis rek exactement, xaw ma ko.
Alxamis la de. Kon na nga waaj dem Touba nga màggale ah.
Man na maa jógee, man na maa fa dem léegi nii, waaw, waa Mbàkke ñoo nangul ma dem, Mbàkke ñoo bëgg ma toog.
Lu tax yow loo leen defal ba nangul nga dem?
Da nga dem laaj leen ko rek.
Ma laaj leen ko.
Waaw.
Wala loo ñaan waa association And Taxawu Ñu Wéradi?
Ah.
Loo leen ñaanal?
Ñanti.
Taxaw buñ la taxaw bu rafet bi.
Ñi koy taxuñ ma, ñi koy man li muy def man xaw ma dara. Man njaaxaanaa la de, dama soxla ci kenn, damay dem sama yoon rek.
Kon jaaj. Salaamaaleykum père, maa lay siyaar.
Maa ngi ci jàmm.
Si loo nekk?
Waaw, man maa ngi nii rek.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Nan nga tudd?
Man Elimane laa tudd.
Ah?
Elimane, Elimane.
Nan nga sant?
Kan laa sant.
Foo dëkk yow?
Maa ngi fi dëkk Gaawaan.
Gaawaan.
Gaawaan, jàkkee Tijaan.
Ah?
Gaawaan, Gaawaan laa dëkk, jàkkee Tijaan.
Ah, jàkkee Tijaan nga dëkk. Yow fan ngay màggalee, Mbàkke wala Touba?
Ngay màggalee.
Mbàkke ngay màggalee. Lan ngay ñaanal waa association And Taxawu Ñu Wéradi tax ci taxaw bu la taxaw nga mën a préparation pour màggal?
Loolu de dëgg la.
Ah?
Waaw, loolu dëgg la, mais si kon rek.
Loo ñuy ñaanal?
Waaw, yal na Yàlla defal jàmm.
Amiin waay, ñu bokk ñun ñëpp.
Waaw.
Dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw.
Jaajëf waay, dégg nga.
Bye bye.